Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Jërëjëf. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد نور الإيجاد والإمداد والاستمداد، نور الكون والسر الوجود، وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد مطلقا للذات الباري، ثم سلامنا على المختار بسر الوجود، مركز الأسرار، سر شؤون، مجمع الأنوار، حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di am mbégte lool ak kontaante ci xadara bi, di rafetlu lool munaasaba bi nga xam ne ci ñun mooy sang suñu munaasaba. Te ku fa dem xam ne lii am na siyaada. Ku fa ñëw rek te sa xol feebarul, sa xol ngi wér di gëm Yàlla subhanahu wa taala, xam nga ne xadara bii am na siyaada. Te loolu moo doon natiija bi. Alquran dafa wax ne lillazina ahsanu al husna wa siyaada. Te siyaada boobu moo gis taaru yonent Yàlla Muhammad ci biir àjjana, taaru yonent Yàlla Muhammad ci biir àjjana, loolu mooy siyaada. Te xam ngeen ne àjjana bi ko waxee du benn barab bi ñuy dugg, yow ngay dugg te dégg ko. Bàyyi na sallallahu nee na am na àjjana bu nekk fii ci àddina bi, soo ci duggul, bu saa taxawee doo dugg àjjana. Gis nga cin bu naree neex, wolof nee de su bakkee day xeeñ. Xadara bii, képp koo xam ne teew na keroog, Ci stade bi nga xam ne mooy stade Parcelles Assainies, ña fa dégg ñëpp kontaan nañ, sant na Yàlla. Di unité 17, di munaasaba 17, unité 17, munaasaba 17, unité 17, munaasaba 17. Loolu méngoo googu Yàlla koy def. Neexutoon setantal te bu amee ren balaa ama yàgg.
12e édition, 12e mois.
Te mu nekk encore 12e édition, 12e mois encore boole ci. Te baatu 12 baat la boo xam ci la Yàlla bind aalam bii ñu ne. Te aalam bii mooy feeñal aalam arwaax, 12 lañ ko bindee. Aalam bii moo nëbb ci aalam aaxira gi, 12 lañ ko bindee. Aalam bu nekk am na 12 maqaam. Aalam bu nekk ci aalam yi am na 12 maqaam yu fa nekk. Te kalima bi koy leeral mooy laa ilaha illallah. Benn kalima di fukki araf ak ñaar, di 12. Nga ne Muhammad Rasulullahi de benn baat di fukki araf ak ñaar encore, di 12. At mi benn waaye daf ne ma amin bokku ci Faatiha. Ma ne ko wax nga dëgg, wax nga dëgg, dëggal naa la man. Waaye xam nga ci ne laa dëgg ma naa ma ne ko at mi bokkul ci 12 mois yi.
Benn weer ci weer, du benn weer.
At mi bokkul ci 12 mois yi.
Du benn weer ci weer yi, amul weer wu di
Amul benn ci weer yi boo xam ne mooy at mi amul. Waaye nag boo jëlee at mi, soo gisee bàyyi ne man taxaw naa un an xaw ma ndogal taxawtu aaman laa tuxu siyaadata. Léegi nag lu tax bàyyi ne am naa taxaw naa un an man Cheikh Ibrahim taw ma ndogal ci daal Muhammad. Te man sama caxulaayu bëgg ma Cheikh Ibrahim rek mooy gisul daal ma xaalis. Lu war a bàyyi wax loolu 12 lay bàyyi jàngale. Soo jëlee laa ilaaha illallah, 12 yi ngay am, àddina nga am 12 yi, nit nga am 12. Te nit fi mu nekkee 12 mooy ci xol. Ruu bu amee quatre, yaram am quatre, xol am quatre, muy 12. At mango, at mango fii la bàyyi taw un an taw ndogal waaye daan tegal ko xol. Te foofu nag man Cheikh Ibrahim wa saaga nafsi wa diya bu ko leer wa diya leer gi nga dabal la ci ngay sotte ko rek di dem di bambam bi leer gi bu ko leer yi wa diya u leer gi nga dabal la ci ma ngay jolli. Leer bu mu jolli nag benn leer kott la, mooy mutasaahiru ba zahir. Gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu nekkee Màkka di oote xam-xam bii di xam-xamu lislaam, Yàlla wàccee ko ci moom, tàng na trop ci moom. Jalaal woon du te moom demal te man may borom demal par demal du yëpp jalaal. Lu waral loolu? Fi mu feeñ la moomut foog ñu nett ko fa. Ki moom aalam bi mooy seeku teen moo tax ki fi ñëw ñu nett ko. Loolu moo tax ñu ko def ak saaba yi. Moo tax dafay ñëw ci gars yi jàmbur ànd ak ñoom. Cheikh di ko ne ñii nga xam ne sama taalibe yi moo tax foog ma def pour dara ñoom.
Moom saaba yi ñu dem di dugg ci ay bunt, ay montagne. Borom bi di ko defal ne ko mu yéen tuuti, jamono ngi ñëw, lépp lu war baax yaa koy doon, suuf si yaa fi mujjee, ala yu bëri yi yaa fi mujjee. Kon Makka day mel, Makka te di ko bàyyi dara. Kon lépp lu ci àdduna fekk Makka te amul benn continue bi fay bàyyi de chance de mango de mangue du banana te lépp moo ko fay ñëpp.
Moo ko pare ñëpp.
Tey gëm ñu koy bay ak wàcc lu waral loolu liggéey bu waa ji liggéeyoon yëpp ko fa jeexital boobu nag moo fa def tey gaa yi ko nekk daal fi moom dañoo yëpp.
Wala yëbbul.
Te Yàlla nekkoon nag yow yéen demoo say sax lii muy am doo ko fekkee.
Allah.
Xam ngeen fekkee ko, fekkee na ko, fekkee na ma bànne, fekkee na Badar bi naqar la doon dund. Moo tax naqar boo mu dund nag moo war a tey nag tey ay sëtam ak ay doomam di ñu bànneex. Loolu ak wax Yàlla mu jar Alxuraan fan la ko wax? Wa awrasakum arduhum wa diyaaruhum wa amwaaluhum, waaye wa ardan suuba nekk Sénégal lan tatooxa.
Waa Makka ñëwul moom.
Dana ñëw waa mag for la foofu dana ñëw Sénégal. Billahi la si laa ilaha dana ñëw Sénégal ndax Yàlla ko wax ba pare.
Allahu akbar.
Yàlla moo ko tàmbale wax ko te du wax dara. Alquran mooy asdaqul qaa'il. Te Yàlla mu ñu dal Muhammad wa awrasukum ardu, da nga doon seen suuf, wa diyaaruhum ak seen kër yi, wa amwaaluhum ak seen alal yi. Soo paree fii nag waaye wa ardan soo xam ne lam tata'uha tànk musu koo laal bàyyi ko saraabika laylan saraaka raaqiyan cam moo fi nga am.
ثم أدراك راقيا إذا هدرت الأمت فموت أرضي.
Ñu ne ko may bàyyi ban tànk ma ko laal man nag ki ko laal de mooy tànk sell bi wa haniwu nafsi sama yow mii wa soo ko kasaw balat.
ونفسي ثم يومي وشهره كذا بلد قد ما سهو غير أخمصي. أهنئ نفسي ثم يومي وشهره كذا بلد قد ما سهو غير أخمصي. أهنئ نفسي ثم يومي وشهره كذا بلد قد ما سهو غير أخمصي. يا الله.
Jërëjëf. Xam ngeen ne ci xel doomu aadama, xel kuy xalaatee xel lii bu di wax yu dara kenn mënu ko woon.
Dëgg la kat.
Kenn mënu ko firnde bi. Ay bii ay bu la koy firi te ba léegi dafa la koy firi. Yonent bi nga xam ne day doon suuf si, doon kër yi, doon alal yi ak suuf boo xam ne kenn musu ko laal, te suba mooy Sénégal, suba mooy Sénégal. Moo tax ki fay Sénégal rek moo am sañ-sañ ne man maa yonent Yàlla Muhammad. Ki fay Sénégal fii juddoo tey ba Niassène, màggee Kossy, nëbboo Medina, c'est li ma def xam nga loolu mooy arduhum wa diyaaruhum wa amwaaluhum. Arduhum mooy Taïba Niassène, diyaaruhum mooy Kossy, amwaaluhum mooy Medina Sabakh. Billahi lazi laa ilaaha illaa huwa maanaam wa ardan lam tata'uha mooy Ndakaaru Njaay. Xam nga Cheikh Ibrahim dama wax ne Répété ne bàyyi àddina mii bàyyi man, xalaq ni mii bàyyi man, àddina mii bàyyi man. Bàyyi rek la Yàlla may mu dugg àddina di wëy. Ku mu bàyyi cuune nga àddina ngay wëy tey. Yonent bi nekk ci àddina bii moom ngay wëy yow. Waaye bi jógee asal jaar jaar di wër ba wàcc fii, benn yonent benn yoon muy wëy mooy Cheikh Ibrahima.
Wallaay dëgg la.
Moo tax nga masala solo yataraqa yataraqa fi zuhuri fi butuni fi butuni butuni xatal an alal daay. Lii ay wax la yoo xam ne lu léegi ci àddina. Ma ne sama yaay neen aaya boobu bàyyi su ko moom. Waaw, arduhum mooy aaxiru bàyyi, diyaaruhum mooy zaahiru bàyyi, amwaaluhum mooy baatinu bàyyi, wa ardan tata'uuhaa foofu mooy sirru bàyyi. Laakin izaa rumta ilaaha alayka arkaan yaa ngi ñett yaa ngi wa sirri ak mutu bàyyi dara du ko dindi. Wa ardan, encore une fois, wa ardan lam tata'uuha. Suuf boobu la ka fa feeñ mooy Baye Niass. Moo tax bi Baye feeñee, fi mu njëkk a feeñ dafa wax ne fi mu njëkk a feeñee dafa wax ne man Baye fii ma feeñ moomu ko. Ñu ne ko tax mu ne bi ruux yi wala suuf yi ñu wax mu ne bi ruux yi laa ruux yi wa jismi wala yadri bi jismi fi ruux yi abitu
Loolu leer na.
Kon bàyyi moomu ci benn bàyyi moomu ruux gi, moomul yaram bi, moomul xol bi, moomu ko. Bàyyi yéeg na fa moom door defi samp defi tëdd ay junjung junjung, xam nga junjung gars yi rekkal ko junjung yi mu baax ko sant jiw bi te kenn du ko daan ñëpp ne ko ana moli sikraka iti sas fa bàyyi ni turu xam bii bàyyi ne yaramam ba fii mu war a wax taayira déedéet da koy lem ci xilaafa mais taayiru du wax taayira bi day wax taayiru ñu ko fa dem sakkan.
لذكراك يا روحي اهتلال مودتي فروحي بجسمي طائر سكن
Xam ne bii ki fi man mooy Seexu Tijaan. Kan laa woon léegi bàyyi maa tey àddina ki fi man mooy Seexu Tijaan. Xam ne bii ki fi man mooy Seexu Tijaan. Xalaat ka fa man mooy Seexu Tijaan. Ci biir àddina ka fa man bii muy mbëri nuur yi kon ku ko man xam la mooy Seexu Tijaan.
النور يقتصد منتصرا يوم القيامة يرتادون
Loolu bi ndam bàyyi lii mbiram Cheikh Ibrahim loo ci man aaya bii bàyyi nee na koo fi xool ko Seexu Tijaan yi dof na te da nga àll xabba Allah.
وأناسا قد رأوا خير كسا.
Saw
من جمالي غير محبوبتها
Kon li ma wax bàyyi ne tam nee na dëgg la.
Sharabin Cheikh Sahani.
وأنا سابق حبي لا أرى غير ابتداء على شيخ إمامي كسرابي صحصحا.
Ñu ne Baye luy Cheikh Tidiane ak kuy Cheikh Tidiane? Baye Niass kuy Cheikh Tidiane? Déedéet, bàyyi ma ñëw. Min sharifin fa sharifun min
فصريف من صريفي كل آن وزمان.
kii mooy Cheikh Tidiane. Waa lii.
فصريف من صريف كل آن وزمان حسد العلم صغيرا وتركا غير
Ba pare. Ñoom suñu wéy li ñuy wax li koy lay day bëri, li ko lay day bëri.
La yaa ngi taxaw, la yëpp a ngi taxaw.
Wéy ko daan tontu ma, tontu ma, man la, man la, ma jël ma, jël ma, jël ma. Yooyu yëpp banaa ko. Xam nga ba lay dem. Bàyyi ko, bul wéy.
La ilaha illallah.
Bul wéy. Bàyyi Ñas moo wax ne Cheikh Tidiane mooy kitaabullaah, rijaalullaah bi wasfillah waynullahi imaamu taaj ahlillahi wa saaqi sirra ahlillahi fa ahli seyx sakin Abul Abbas sirrillahi fasirul haq ramsul kawni
Boobu la, boobu la.
Faydullahi
gis nga xayru Mustafa aqal wara xayru xalqillahi fa yaa bushra bi asa cheikh asa haq bismillah falam ahmal bi fadlillah wa hal antum bàyyi mu ne man duma jàmm yoon, man duma julli, duma woor, tam seetaan dong laay moo ci man. Yow xam nga woon julli moo tax julli ban ko seetaan morom julli. Billahi lazi la ilaha illa huwa, saa seet doo julli. Billahi lazi la ilaha illa huwa, saa seet Tijaan doo julli. Te Seex Tijaan balaa mu am da ngay am saa amu baat. Cheikh doon saa baatin bi yaa saa bi muy yëre bii soo ko mën a rëbb baatin bi la mooy kim sol yaram tey nga gën a baatin tey ci saa baa ngi nii.
Dëgg la, soo julli de ñemoo fo de.
Te xoolal saayir bi lii garamu bu la ak jàmp ak lan ak tubooy loolu la am nga seetaan ci biir ci yaram du am amul ruu, amul yaram, amul xol. Kon lan la? Jàmp bi mooy kan? Garam bi mooy kan? Tubooy mooy kan? Tubooy bi moo tax ca xilaaf.
Waaw.
Jàmp bi tax ca buut garam bi nag garam
Bokk lépp.
Mooy kitaabu la. Ñu ngi sant Yàlla baax, ñu ngi sant Yàlla baax, di leen gërëm, di leen ndokkeel, di am mbégte ak kontaan ak ci Seexu Tijaan.
Hop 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 hop, yow Tijaan, yow Tijaan kay barki yaa Rasulullah.
Seex Tijaan windi ko muy subal.
Kontaan na yow moom barki yaa.
Te Seex Tijaan képp ku ko susal, billahi lazi laa ilaha illa yow ak ngëm ñëpp, yow yéen ñëpp, yéen ñëpp, Seex Tijaan leen jàpp poñe leen génn kër gi.
Waaw.
Gis nga kër jàmbur ci kër mu ngay fontoo, daf lay génne ci kër.
Mag ci këram.
Mag ci këram.
Ku ko fontoo.
Ku ko fontoo.
Ko sànni ci
dana ko sànni ci nekk.
Mag ci këram ku ko fonto mu jël la sànni ca ñag ba tarbiyu leen xam Yàlla elimaani waydu wi ñëw na. Mag ci këram ku ko fonto mu jël la sànni ca ñag ba tarbiyu leen xam Yàlla elimaani faydu wi ñëw na.
Aalam bii ki fi man mooy Seydina Muhammad. Aalam bii Yàlla daa am yaram. Pour gi da nga dee kon fi man amul fi man amul fi.
والبلاد أبصرا فيه قصر قيصرا من أجله منكسفا ونوره قد نورا وفق البلاد أبصرا في الهين قصر
Fii kuy kuy lu dugal bay.
وقد ما نور المحيط لكوننا بكل مكان ما يزيل الورى.
Déedéet, xam nga man mu gën a garaaw. Ahaata bi sirri haqqi an ihaatati bi kulli fuhumi wal maani wa huwa al-kanzu.
أحاط بسر الحق أي إحاطتي بكل فهوم والمعاني والكنز.
Lay leer na.
لا بطويل المفرد ولا القصير سكتي، بل كان ذا توسط في القدر نقبا المصطفى.
Bii moom xaw ma lu muy firi. Bii xaw ma lu muy firi. Maa ngi sant Yàlla di leen nuyu. Di leen ndokkeel ak mbégte lool ak kontaan lool. Ngir àddina bu jógee barki moo nekk. Ñu ngi sant Yàlla. Gis nga Yàlla bu la dimbalee sant ko. Ziar bi biñ koy programmé jógee ca làmmiñu président bi nga xam ne mooy président jamaa bi. Ànd ak membre jamaa bi yëpp ñu waxtaan ne nañ ko def ziar bi. Kenn xamutoon rek lay demee. Kenn xamutoon ziar bi lay demee. Alhamdulilah, ñëpp ñëw na. Ziar la boo xam ne ñëpp fa daje. Mboolem fayda bi.
Waaw.
Ñi doon ci yëpp. Billahi la ilaha illa ñëpp dañu ci jox. Ñëpp joxante nañ ko. Te loolu moo doon def ci siyaar. Siyaar ak siyaar kay mooy joxante loxo.
Waaw.
Ñu bennoo xam ni ñoo bokk lépp. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii mooy dëgg. Maa ngi sant Yàlla baax. Di leen nuyu, doon ndokkeel. Xam nga dama wax sama malade yi, gars yi tiit. Waaye xam ngeen ne billahi la ilaha, gis naa benn waay bu ñuy wax. Kenn waxtaan. Ki mu waxtaan. Bi moom par la force def na ay malaaka yi. Mu ne xool ñii seen leer yi rek leer.
Leer mooy malaaka.
Malaaka mooy leer. Malaaka mooy leer. Koo jaay lu ko seen mool. Jeex na. Yéen la dañoo keroog. Sa weer yii, sa mbaxane mii, sa déguisement bii, sa montor bii, ngay toog di dossier gars yi leer ko. Leer nañ la def. Non, ku xool saaba yi, ah, da ngay sant Yàlla. Xam nga sànq dama toog devant télé bi, xool télé bi. Su ma leen tëggee man, man maa leen cim sama bopp. Ay, ma ne, toog ma ne, man dama nice. Loolu Yàlla ko def. Te incha Allah rabbi, nit ñi may gën a bëgg ba yow la akbar. Parce que man, sama alam bi yëpp jàmm ko tax jóg.
Waaw kay waay. Jàmm rek.
Te yonent sax li Yàlla mooy jàmm.
Waaw.
Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin.
Ah, jàmm lañ bëgg.
Su ma nee yonent ma fi mag, Cheikh ma fi mag, Baye ma fi mag, te gën am lay. Waaye man ma ni ko lan la gaay.
Affaire la.
Moo tax yonent Muhammad moo daan labu nubuwa daan yëpp. Te xale bi leen daane. Cheikh tamit àll bi daan wëlu Yàlla. Bàyyi daan ko fa Yàlla.
Wallaay dëgg. Wallaay wallaay.
Gën naa leer nag.
Waaw.
Daa ko ngeen. Te yonent bi mooy njëkk a wàcc. Mi nekk ci asal. Yonent ko ne ci.
Kay.
Waaw, bàyyi xam nga yoro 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 yoro. Xam nga bàyyi course. Da nga mën a daw lool, da nga yor gaay ñu jiitu. Bàyyi nag dafa yor gaay.
Waaw.
Dafa yor yonent Yàlla Muhammad moo jiitu, moo yor Cheikh Tidiane. Léegi nag.
Wax li darkil xaw mi.
Dama tax wala ki ne nii. Xam nga luy firi.
Waaw.
Xam nga si baaxee.
Waaw.
Xam nga zaatu moom mu nga taxaw fële. Yoral gaay yi. Bi gaay yi ne ba dafa jeexal moom ñu wàccaat ci kanam fële. Kat kat di
Xam nga si baaxee.
Moo tax mu ne ubbi
Man mada.
Jot naa ki paase woon, loolu ngay wax.
Ki ma njëkk a yoro.
Ki ma njëkk a yor jot naa ko.
Waaw.
Waa Fuuta. Ki mu yoro jot naa ko.
Waaw.
Mu Sa Bakar Dia ñu bi rawante bàyyi maa jël bi. Man bàyyi maa jël bi. Soo jëlee bee nag àqal yi lu ko awliya wal ulama ku mu laaj bàyyi des nee na man Cheikh Ibrahim borom koy maa ngi fay, maay fay yonent yi, maay fay ñëpp. Képp ku bëgg a fay ci man nga fekk, man bàyyi ma ngay fay. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñun suñu waa ji du waa ji ñu tuumaal di ko créé ay wëy lu ñu wax dëgg la ci moom. Kon maa ngi nuyu ñëpp di leen di ziar seen bi ziar yéen Yàlla fay leen. Kon moom lu may wax waaye bàyyi am lu may fay.
Ay Ndiaye baax waay.
Man moom daal ma sant Yàlla. Keroog bu dee dara moom yit lay def est-ce que mu wax
Ñun ñi ñoo waroon jooy.
Waaw, parce que arabu mur ko araba tax ñu ngi sant Yàlla bu baax di gërëm imam doom la fa yebal kor moo waxtaan waxtaan bu neex dafa jéggi rek taaru na lool. Président Ali karamallahu wajha waxtaan bu neex la def. Léegi nag dama boo jox président waxtaan, waaye dafa am benn waay boo xam ne dafa wax waxu bandi ngir kiñaan, ngir tàngal xolu taalibe yi bàyyi te mënu ko, daf see tuuti, il est trop petit pour tàngal xolu taalibe Cheikh Ibrahim. Ñu koy wax na Ameth Fall ko ba muy wax wax ja dafa li ma bëgg a wax ne danaa ko wax te dëgg la, ku nekk naqari dëgg la, boobu la bëgg a tooñ boobu rek pare nga pour tooñ yow te li ngay wax waxu te nekkul dëgg boole ci te di war a am gàcce di wax la ko nekkul dëgg te ba ngay wax yow mi nga yow Ameth Fall boobu sa ngor bopp parce que tax ñu li nga waxul dëgg nekkul dëgg. Xam nga dama la ba nekkul dëgg. Ay Ablaye Niass moo tudd ki nga xam ne sëriñ si Sénégal yëpp dem nañ Faas ku ñu jël Cheikh Thierno mën ko jël. Doomi kooku doomu moomu kooku bu ma la ay doomu la ay moo jëlee fii kaala ko def ak dokk ma waaw dem ba buntu Faas ca Rocher bu ne gàccaat mu dugg jël yëf yi ruk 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 bu soya ko sula se xanaa sama dugg asama de suut am ni ko fa sali nëbb naa ko Léegi lu nëbb naa ko yoo xamoo ko moo tax soo xamul loolu doo wax ay dara.
Yeneen.
Ala day moom ngay jéem a day daal dana doom moom moo man waaye xam nga ku bon day tax ñu wax li war a wax waaye na ñëpp feral ci wax ji parce que ñun maam Alaaji Maalik Si defuñu dara. Moom liggéey liggéeyam sell na dem na. Alaaji Abdoulaye Niass liggéey liggéeyam sell na dem na. Yow na yow yaay kan te gën ko amatul xat ala maa wala kum yow loo fi def.
Alaaji Abdoulaye Niass rabiyallahu anhu wàccee nañu Cheikh Kamil Sidi Barama.
Waxaat ko.
Na ngeen gërëm Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu wàccee nañu Cheikh Kamil Sidi Barama.
Waxaat ko.
Maam Aji Niass wala lambam gi maa nga jënu mag wi yanu tere de ci meya Sidi Barama.
Alaaji Abdoulaye Niass, Alaaji Abdoulaye Niass, billahi lasi laa ilaha illa hu, géej gi wilaaya géej nga yonent yi mënu ko xuus, moo ko xuus moom Cheikh moo ko lay bàyyi moo xuus ba ngay sëne comme toog mooy Cheikh Tidiane yow yoroon seen jigéen.
Mama Aji Niass yoon makam wa sawel na Soodaan wàcce na Jibritu lamar Sidi Barama.
Jërëjëf. Xam nga kii Abra mooy lan? Kii Abra xam mooy lan? Mooy foo la mu takk même bu doon ko ba mu béykat yëngati foo la mu takk bàyyi ko foo la mu takk bàyyi asal mu takk nuboo mu takk bilaay mu takk xala mu takk aw mu takk loolu mooy kii Ahmad foo la mu mooy bàyyi yaram yëpp leer foo la mu takk bàyyi déggam day wax, gisam day wax, dundam day wax, kàddam day wax, noppam day wax, xelam bi day wax, xol bi day wax, yàpp day wax, sëriñ di wax, deret ji di wax, yokk di wax, yuur ji di wax, lépp wax ci moom. Moo tax ma ne saraytu bi ruux yi loolu ngay wax sur ba nekk wax sa biir ak tamit Yaram baa ngay wax. Fa dama xol baa ngay wax. Kii ku koy fontoo bu ma moom ngay jëm wax ci baayam.
Ah waaw, yow yàqu rek.
Ñun tontu boo koy def dafa fu muy neexee. Waaye léegi nag dafa fu lu lay baare. Parce que ñun Alaaji ah maam Alaaji Malick Si defuñu dara.
Déedéet, wallaay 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 wallaay.
Te bu ko waaye pour mu naqar fa mu ko doon tontu.
Bàyyi ko bonoon.
Parce que loolu moo doon logique, parce que ñun suñu sëriñ la laal. Waaye nag ñun xormal nañ ko. Moom Alaaji Malick xormal nañ ko lool. Ngir xam-xam bu rëy, ngir diine bu rafet, ngir sunna bu set. Waaye yow yaa ñaaw diine, yaa ñaaw kaddu, yaay bon, yaa ñaaw loo wax. Yow yaa judd ci ak yow wecc ci mbaam xuux. Yaa dillu, yaa nekk li dilli dalal ba.
Yaa dillu yaa najlan li dilli taranta istaayu siwa waami alfurqaan.
Ñun amuñu pour toog ku Yàlla bind, parce que loolu suñu basa. Waaye Alaaji Ablaye ba ko fi. Alaaji Ablaye maqaama bu ma yëkk ak jot na ko. Da nga ko jot na ko rek amul sudu. Doom bi mutu bàyyi jot fu ne. Doom jàng ko, doom ji doom jot fu ne jot. Ku man ngay jur ku mel ne bàyyi rek. Soo ñu bëri la ku man jural ku mel ni Cheikh Baye. Te bi ci Yàlla kenn du ko jur ci c'est fini. Yàlla ko damm na. Xawma bu hukmi ani mu'alla.
بأن المعلى وكل علوم.
Maam Alaaji Abdoulaye Niass am na doom yoo xam ne taalibe Seexu Tijaan la te muy xalifa. Te billahi laa ilaaha illa huwa tariqa bii doo ci wax dara lu ñëw ci la te ñëw ci doomu Alaaji Abdoulaye doomam.
والحاج عبد
Yaa man yuridu Tijaani, yaa man yuridu Tijaani.
يا من يريد تجاني أي مسافحة في بيت براما إلا الله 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 إلا الله لا
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. C'est que l'islam doon exemple ci àdduna. Samp nañ dënd boo xam ne saa ba saa taxaw kenn du ko daay.
Jegewuñ ko sax.
Doomu Alaaji Abdoulaye, waxuma Alaaji Abdoulaye rek, doomam wër na àdduna bi yëpp. Shifaari ila qalbi lisanika kiraya wa afrahu moo kontaan. Kan la kontaan itam mooy kontaan man daa kontaan mu yutu kontaan.
Waaw.
Su ko dee moom man laay danaa kontaan, Yusuf dana kontaan. Te xam nga ne yu bashiru baari bi mati wa shawti ashiru sant waaye lii mooy rek yu bashiru baari. Man bàyyi tagg bay tëgg taal Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla mu ciy bég.
Yàlla kontaan na ci.
Yu bashiru baari, Yàlla ci boppam muy bég tëgg tëgg
Bi ma fi wasaare.
Bi mat yi wa shawti tagg yonent la Cheikh bu Cheikh boo ma defee ashuru maam Abraham. Man bàyyi maa ngi ànd ak Abraham. Abraham mooy ñan? Dina Abraham fii naxi Abraham mooy ñan? Kon mooy yonent yi. Man bàyyi maa ngi ànd ak ñoom.
Feneen mu ni bi jas.
Ba des bi.
Saalika. Laa ilaha illa Allah. Kooku Abraham
Kon kooku mooy doomu Alaaji Abdoulaye Niass mi ngay xas. Alaaji Niass mi ngay xas nii doomam moom moo mën ñii yëpp.
Nee na sëriñ bi may tëkkale bu sama Ibrahima màggee.
Waaw, xam nga Baye.
Bu yaatoo.
Alaaji Abdoulaye Niass ndeysaan bi mu nekkee mag.
Waaw.
Daf na am sama Ibrahima su màggee rek damaa mën ñëpp.
Kuñ may
Mooy sëriñ ba may tëkkalee. Ibrahima mag. Arab moo ko wax ba muy tudd. Mais bi laa ilaaha illaa maa ngi gën ci Yàlla ñëw sama bakkan. Mais man Cheikh man Alaaji Abdoulaye sëriñ ba may tëgg ci àddina bi sëriñ bi sama màggee naan moom doo mën ko.
Waaw.
Moo tax bi sa bi bàyyi màggee dafa ne li peccee na. Min kantuna. Bi siinin. Naa iyal ma ko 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 abal bi bi yuufin li Congo min doa. Ama so tuma dal asmi wa mun li Hong Kong min Bangkok yooyu la asfara wa atara.
Wa mu ni hubbi gi surtout mu jëm di ma ala barrin wa adwa aw misala fa xaalat awtaani wa ahli wa usri ajibu faa bi xalqa tawlan bi parisa kusara bi bisika yawman suma yawman tajawla bi ahli am hunaka jawla. Kii mooy doomu Alaaji su ko defee Yàlla ñëpp.
Booba gars yi amuñ passeport.
Yéeguñ woon ne sëriñ si dañ ñëw pour takk bàyyi.
Booba gars yi amuñ passeport.
Sëriñ si barke Rasulullah la ilaha illa huwa li bàyyi ay xonko ay konko. Sëriñ Sénégal comme ni fi xonko ak konko am nga sa carte kii moomu kenn. Non, nañ bàyyi waxu ñaaw waay, waxu ñaaw baaxul. Am fitnatu naayima laa nga may xesa fi ne dafay nelaw, Yàlla rëbb ko koy yee. Sëñ Fall, tuubal li ngay wax. Maam ay la doo wuti wilaaya, bàyyi na ko dee, bàyyi na ko taw. Kooku mooy xatmul wilaayati, sultaanul wilaayati, baabul wilaayati, miftaaxul wilaayati.
Xalifatul qutbi fi.
Dafa guddi, jërëjëf.
Ahlan wa sahlan.
Sëñ Fall, maa ngi lay digal tuubal li nga wax.
Dana ko tuub.
Loo koy wax dafa xaraam nga koy wax, waroo ko wax dal. Ala day du mënu ko Yàlla bind noppi. Ñun amuñu pour doon si sëriñ suñ sëriñ màggal nañ ko te tarixa bii liñ ci santoon rek pour dafa waxoon nañ màggal mboolem mu tarixa.
Waaw, loolu ku baax a ko xam.
Xaasima li ahli laa seex ma xaas kon nag mu jàpp ko. Kon ñu ngi sant baat di màggal mboolem ci yéen yëpp ndax Tijaan leneen la, ahlu taay, ahlu taay. Te yéen sax waxoon na ne yéen sax waxoon na ne seen Tijaan waa saa yi ne leen bu ñu lorante. Xale yi gëmu yonent bi te jàngoo kat bu leen lorante. Su ma loree man maa ngeen lor ko jël nag jël lor di jël lor ba ko askan ak day des maam la jàll bi la jàngee ko cat bi yaa say say wax, yaa ñaaw loo wax, yaa doy, yaa ñàkk kilifa, yaa ñàkk yar, yaa ñàkk teggin. Maa ngi nuyu di leen ziar, maa ngi nuyu ñëpp di leen gëj kontaan lool. Ala Yàlla kenn du ko laal. Ndeysaan kaalam lan président Kajo Siribo. Jërë ngeen jëf gars yi, asalaamaaleykum.